Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci seen yi nga xamante ne bi ñoo fi teew tey fi nga xam ne mooy Kër Sokh. Ku ne xam na ni tey mi ngi tombeek lundi 25 décembre 2023. Ki ñu woon foofee ci arène nationale di Baba Diaw Thiam Production, doxoon ci diggante Sokh bu xam cosaan ak ki nga xamante ne bii kat mooy Jackson nekk Guédiawaye mbooloo. Ñu gis combat bi bi ñu ko jëlee début à la fin, ñu gis ki nga xamante mooy Sokh bu ñu jëlee combat bi naka la ko waajee. Gis nañ tey li xew ci biir làmb ji. Làmb ji jeex na nag, coow am wala boog détail yu bari. Jël si nañ ki nga xam te mooy Sokh, naka la jàngatee combat bi diggante ak Jackson. Mais lu jiitu loolu, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Sokh, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar.
Jaajëf jàmbaar, ñu ngi lay fay bu baax, di wax onze billah bisimilah inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di sant nag suma yaay bu baax a baax a baax. Suma yaay maa ngi koy sant bu baax. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax. Dafa may taxaw bu baax, mënuma sax développé ci moom quoi, ndax xam nga dama ko teg ay coono yu bari. Waaw, suma yaay ñu koy jégalu bu baax, dama ko teg ay coono ndax làmb dafa metti, te man sama yoonu làmb dafa xaw a metti quoi, parce que xam nga rek dama ci bëgg di def yëfu jàmbaar. Man bëgguma lu sedd, bëgguma lu yomb. Moo tax combat bu ma jël rek, ñoom ñëpp ci fitna la ñuy nekk, duñ toog, duñ taxaw. Waaw, xam nga maa leen di jégalu suma famille ñëpp, suma rakk yëpp. Bu ma amee combat duñu am jàmm, duñu am salaam, comme ni ko maire bi ni ñàkkee. Bu ma jugee foofu noonu, su may xarit nag, xam nga, waaye man combat bi nii wër na Seydina Mouhamed, ñoom ñoo taxoon ma teg suma bakkan. Waaw, non, samay gaan yi may àndal, waxuma sax ñi nga xam ne samay supporter lañ. Man samay supporter amul lu ma leen di jéggalu, ndax li ma leen amel dama leen koy fay par A ou B, te ci làmb laa leen koy fayee. Li leen naqari ci man, ci làmb laa leen koy fayee. Kon man samay supporter du ma leen wax dara, damay jëf ñuy gis. Man samay gaan yi may àndal laay jéggalu, parce que lu nekk la ñuy dégg ci suma jëmm, ñuy tenir, ñii naan leen du mbër, ñii naan leen ki ngeen topp nangam, ñii di xam ma mooy loolu. Mais yooyu noonu yëpp garaawul. Mais li wër te wóor mooy ñooñu xamuñu ma, mais ñoom ñi may àndal xam nañ ma, xam nañ man Sokh bu ma décidé samay capacité. Waaw, kon loolu sant naa ci yàlla bu baax. Di masawu nag suñu dëkkandoo yëpp. Waaw, di masawu suñu dëkkandoo yëpp, parce que sonn nañ, kenn nelawul guddi, kenn nelawul bëccëg. Koñ bi fii bu ma amee combat kenn du am jàmm. Maa ngi jégalu ñëpp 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 ñëpp.
Balaa ma ñëw ci combat bi, da nga jógee sa diggante ak Marley, ni mu jeexee mu naqari la. Ñu toogaat gis sa combat ak Jackson taxaw, mais bi muy taxaw dañ la ko proposé wala yaa gis mu def ay exploit nga bëgg a bëre ak moom?
Non, man li ma wax dafa leer. Bi may jël Jackson, proposé nañ ma cinq adversaires. Ñi may àndal ak nii, combat buñ ma munti wax, maag ñoo may toog, ñoo koy waxtaanandoo. Bañ tegee cinq adversaires yi, wallahi azim, man maa teggi ñëpp ni leen Jackson moo baax.
Lu tax loolu?
Parce que waaw, mooy comme coowu làmb fi ñu ko yóbbu rek, fi ñu yóbbu Jackson. Xam nga moom mooy coowu làmb sax mun na ko fa bañ a yóbbu, moom lu mu prouvé la quoi. Ndax wax dëgg fa yàlla jàmbaar la. Combat am yëpp du ko négocier. Li war ci bis bi lay def ba keroog muy daan. Ma xool ko xam ne man kii, wax dëgg fa neex yàlla, gisuma lenn loo xam ne Jackson mu ngi koy def lu ma yéem ci biir bëre. Te ak lu làmb jox nañ ko bopp. Moo tax ma bàyyi ñeneen ñi jël Jackson. Waaw, te man période bi ma toll sax jëloon keneen bëreeg moom noggatu ko daan ko amul njëriñ ci man. Parce que dama échoué ci ñaari combat. Benn bi ma jël ci défaite, benn bi ma jël ci match nul. Léegi pour ma won nit ñi ni champion la kut koo kut, foog ma jël champion bu boo xam ne boo ko waxee ñëpp dar gémmi. Moo tax ma jël Jackson, te wax dëgg fa yàlla jàmbaar la quoi.
Nga jógee ci Marley match nul, ñëw tey jël Jackson, ak fi Sokh toll ci biir Pikine ak fi Sokh toll ci biir làmb, ndax wàccaay sa diggante ak Jackson yomboon na wala?
Non, yombul woon moom. Wax dëgg fa neex yàlla yombul woon, ndax bu ñu waxantee dëgg rek, Pikine bi ma dëkk sax laa la wax. Yaakaar naa am na ñoo xam ne tey lañ ma gis tey ci làmb ji.
Ci làmb ji.
Ñi ma gën a gis nag mooy ginnaaraay bi ma dëkk, te dama leen di romb di dem entraînement, mooy tax ñu gis ma.
Kon da ngaa jël combat bi génn.
Nekkuma woon fii yëpp. Di profité di nuyu waa Somone.
Waaw, Somone, waaw.
Tigre bu Somone. Nit ku baax la. Nit ku ma jàppale. Moo ma fekk fii ci ay tournoi yuñ daje woon nii rek, ay football. Mu ne ma Sokh, ma ne ko nax, mu ne ma kaay. Mu ne ma Somone am na ruq bu baax boo xam ne boo fa ñëwee, combat bi ngay bëri dafa am importance ci sa carrière. Kañ dem nga làqatu Somone, lépp lu war ci yow man dinaa ko def. Te bañ demee ba foofu, wax dëgg fa neex Yàlla, barki Alxuraan karim, moo ma jëlaloon kër entier bu may dal. Sëram bu mu bokkal benn deret moo ma doon toggal, di ñu jox ñuy lekk, di ñu taxaw. Tigre heure bu nekk ànd nañ ko entraînement, mu may yee may dem di entraîner. Mu doon nit ku baax. Te rëccuwuma tamit li ma demee Somone, parce que nekk naa fa ci condition yu bien, te préparé naa, te fi ma dëkk bi ma fi ñibbisee, biñ ma gisee xam nañ ni Sokh mii nii waaj na quoi.
Combat bi wéet nga ci wala wéetoo ci?
Non, wéet nañ ci bu baax sax.
Mais wéet bi ci ban côté la?
Xam nga, boo déggee ñu naan combat bi wéet nañ ci, mooy làmb Sokh événement la.
Événement la, waaw.
Dama daan bëre gis façon nit bu nekk. Barki Seydina Mohamed, dama daan bëre, xam nga, ñëpp di daw di si jàpp. Sama combat yëpp yooyu sax dafa sori. Sama comme dernière sortie yi nii rek, bu ma la waxee dama daan toog, du ma am problème mu dara, lépp day mat. Mais nag làmb moo tëddee noonu, soo nekkee si say performance da ngay gis façon doomu aadama bu nekk mu lay jàppale. Mais tey bi ñu teewee seen loxo tamit, terewul dama gëm ni jàmbaar laa. Te man dama ko doon wax sama gars yi ma nekkal chaque jour, dama doon kaf ak ñoom naan leen jàmbaar wéet du ko teree xeex. Te dama ko confirmer. Wallahi azim, sarax sax dama koy bëgg a génnee. Billaahi, ñii kii laay laaj 1000 francs, laaj kee 2000, ñu koloo koloo ko daw jënd sarax. Maa ngi koy doog a dund ci làmb. Sama carrière yëpp bëri naa presque 18 combats. Tey moo nekkoon sama 18e combat. Maa ngi doog a dund moment boobu noonu.
Léegi tey la moo tax nga jàpp ni, loo jàpp ni moo tax tey gars yi tey seen loxo si yow?
Non, xaw ma, àdduna moo tëddee noonu. Am na nit ñoo xam ne daa am lu ñuy jàppee nit, mais am na ñoo xam ne dañ lay jàpp te Yàlla tax. Ñi ma jàpp te Yàlla tax, ñu ngi doon nekk ak man. Ñuy xëy di am problème mu ndékki, ñuy tëdd ak man. Ñuy tëdd di am problème mu reer, ñuy tëdd ak man. Mu métti torop, barki Yàlla, ku ci mel ni es ay Ali Diop, ay Memba, bàyyi seeni jabar, ay Zal Mbuub. Tey bari nañ. Moustapha suma mag, kooku du ma wax sax si moom, damay bàyyi mu sedd. Comprendre nga? Bëri na ay seex daara tey bu may lim fii la ñuy fanaan, gars yi mafia bi, ay ñoom Kamil, gars yi billaahi ñoom ñëpp ñëw takk seen dëgg toog ni ma champion nga. Tey billaahi wallaahi wataala, ñoom ñoo tax ma joxe sama bakkan. Bëreewu ma sax man pour sama carrière, dama doon bëree pour ñoom. Maanaam li ñu ma doon motiver, ma won leen ni leen man mun naa ko. Te bu ma décider pour dem ci loolu noonu, du ma ci am, aw ma ci tànk ginnaaw, ndax ñoom xam nañ ma, xam nañ ni ragalu ma. Xam nañ ni bis bu nekk su ma ko jëlee ni ma ko jëlee comme Jackson nii, wallahi azim, leneen la ñuy wax, mais Sokh du ci daanu.
Babacar.
Man fi may waxee moom mooy gis nañu mu jël combat bi génn comme ni ko dem Somone nekk fa, adversaire bi moo toll noonu wala si lim jógee la. Beneen question bi tamit, dañoo gis ni Pikine Sokh ay combat am dañu ci doon gis Pikine ñëpp génn. Tey ñu gis ni menn Baboy lañ gis moo ko accompagner. Lu waral loolu, lan moo xew?
Ndeysaan Baboy, ndeysaan, lim daj ci combat bi mënu ma ko sax wax ci ay média. Barki yonanti Yàlla Muhammad, Baboy jàpp naa ne tey lim daj ci sama bis bi, billaahi wallaahi taalaahi, bu bokkoon ak nit nday ak baay, xam naa ne lim daj ci combat bi jaralu ko. Wallahi azim laa la waatal, Baboy fanaan loo naa ko ci àll, man ak moom fu nekk.
Ndax combat bi?
Billaahi wallaahi wataalaahi, te lenn dong moo ko indi ci Sokh. Li àdduna yëpp taxaw ni Sokh day daanu, Jackson moo ko mën. Baboy moo taal otoom ñëw fekk ma fii, wax ak man ba tuur xéewal, barki yonenti Yàlla Muhammad. Ma yaakaar ne ci lay yem, mu may dugal ci otoom di fanaan ak man ci ay àll. Li ma lay wax nii, waxuma pour lu neex Baboy wala lim ñëw sama làmb. Bu doon lim ñëw sama làmb fa laa yem. Man taalibi Sëñ Tuubaa laa, du ma fen pour lu neex nit. Ñi ma nekkal xam nañ ci dara. 24 heures sur 24 Baboy may yee téléphone 4 heures du matin, fu mu jotee moo may woo: foo nekk, jógal. Ma jóg. Bu loolu bu ko doyul, day taal otoom ñëw. Tey lan nga entraîné, loo def, loo def nii, loo def. Buñ jógee ci wàllu entraînement bi, mu ne ma kaay, ñu taal otoom dugg ci àll bi. Foo xalaat, barki yonent Yàlla Muhammad, Baboy yóbbu na ma. Mara bi gën a néew li ko Baboy fay ci xaalis 150 000 la. Ki gën a néew lim ko fay laa wax. Ak sayer Sayer borom Somone. Barki yonanti Yàlla Muhammad laa la waatal, dañuy ànd mu yëkkati mu yor 500 000 balaa ñuy yegg fi ñu jëm mu jeex. Sayer nit ku baax la. Mook baabooy nii lañ doon def, dañ doon woowante carte téléphone, kii woo moroomam ñu daje ñëw jël si ma fi ma nekk. Somone baabooy dugg na fa plus de mënuma ko calculer sax. Day dawal otoom ñëw ba Somone jël ma ñu ànd dem ci àll fanaan fa 2 fan ñibbi si waat. Te defaluma ko dara. Billaay wallaay taalaay, dafa ma xool xam li nekk ci man. Xam ni carrément xam nga maa ngi bëgg a ñàkk lu bari ci làmb, mu daw si ñëw taxaw. Rien que pour loo xam ne tey xam nga ma teguwaat ci yoon bi ma war a tegu. Kon xam nga ñooñu mënuma leen fay. Gars yi jàppale nañ ma bu baax. Wéet naa financièrement mais wéetuma ci ay doomu aadama. Ndax gis naa sumay nit yëpp, gis naa sumay mbokk ñëpp ñëw taxaw.
Mais daan nañ gis Sokh am bis ñu gis 100% wala 200% bi ñëpp takk ci rëpp, mais tey comme ni nga ko waxee benn baaba lu ñu ci gis mu ñëw magal Sokh, lan la?
Waaw, noonu la. Xam nga problème bi du foofu, parce que problème bi mooy Eumeu Sène dafa am combat, Boy Niang même pas une semaine day bëreeg Modou Lo.
Waaw,
Ama Baldé ku nekk gis na ci lim jugee, delluwaat na dem nekk ci boppam pour defaru. Man aw ma gars yi xaar ma Yàlla. Comprendre nga, ñoom seen bis yu mujj yi nii gisuñu ma. Ama Baldé combat mag Modou Lo man ñëwuma. Eumeu Sène combat mag Tapha Tine man ñëwuma. Parce que boobu ñoom xam nañ ni man it maa ngi ci ruq di préparer suma bopp. Comprendre nga, loolu moom moo tax gisuñu ma, mais man aw ma xaar ma Yàlla ak kenn. Boy Niang combat bi dinaa ci saf sàpp ndax doomu Pikine laa. Man Boy Niang, man li may wax mooy Pikine la dëkk, Pikine laa dëkk. Man deretu Pikine bee ma sonal, du ay kii laa amal kii. Man Boy Niang bu ñu rayante woon wala Eumeu Sène ñu rayante wala Ama Baldé ñu rayante, loolu entre ñun la, entre góor ak góor. Buñ dajee war a mun a am luñ kii wala affaire yooyu noonu mun na nekk ñu dalante ci ay ruq, mais bu Pikine soxlaa ñun ñëpp dañuy xam ni drapeau Pikine bi moo soxla. Waaw, te Boy Niang combat bii mu jëm nii Pikine ñoo ko soxla, du Boy Niang moom moo ko soxla. Pikine ñoo soxla combat am ak Modou Lo, parce que dafa am nu mu fa demee moo tax. Modou Lo dafa dugg Pikine, noggatu waa Pikine, daan Eumeu Sène, Yàlla suturaal ko ci mu am ndam, Yàlla suturaal ko ci Ama Baldé mu am ndam.
waaw, daan fi Ama, daan Eumeu Sène,
Kon man li may wax mooy Pikinois ak lu mën a xew nañ jël détail yëpp teg ci suuf, ñu gunge Boy Niang, ñu dooleel ko, suñu borom defal ko ndam. Parce que tey yaa nu ma ko Yàlla tere, Yàlla tere, mais Boy Niang bu ñàkkee combat bii mu jëm mook Modou Lo, loolu way wudul fay la ci Pikine. Dañu waxante dëgg, parce que Modou Lo bu daanee Boy Niang deseetul adversaire Pikine, ndax day bàyyi xaaru fi Sokh, xaaru fi keneen. Loolu ñëpp xam nañ ko. Modou Lo tey carrière làmbam ku xool ni mu débuté ak ni mu mujjee, nga xam ne làmb deseetu ci lu bari. Kon tey comme Boy Niang moom moo fi des comme espoir bu mën a jëflanteeg moom, man li may lancer message mooy na Pikine waa yëpp génn jàppale Boy Niang, te xam ni suñ ko jàppalee suñu frère lañ jàppale. Suñ ko doolelee mu am ndam, moom mooy yóbbu couronne bi seen biir kër toog, mais ñun Pikine fierté la ci ñun, ndax roi bi dina ñibbisiwaat biir Pikine. Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam bu sedd guy.
Am na solo. Tey dañuy ñëw nag ci biir combat bi sa diggante ak Jackson. Arbitre sifflé génn seen diggante, ngeen léewtoo def placement de barrière. Combat bi tey naka nga gisee combat bi ni mu demee?
Waaw, combat bi sant Yàlla rek niñ ko bëree, ku nekk gis na ko. Mooy Jackson, dama leen ko doon wax au début, ñi ma nekkal ñëpp wax naa leen ko. Nee naa leen, te wax naa ko sax ci signature contrat bu ñu mujjee def. Nee naa leen mbër duma duma ci làmb, mbër duma dàq ji man Sokh may daw. Benn yoon la ma mbër musa dóor ma daanu ci làmb, muy doomu dàngu. Te dañoo xeex man ak moom, mu am nu mu demee xeex bu yàgg, ma topp ay waxu signature di xaru, Yàlla suñu borom weddi ma ñàkk. Te du dama wane ñàkk jom wala mu topp ma di ma duma may daw. Man làmb bu ma ci naree wane ginnaaw taxaw ñu ray ma. Man du ma kuy daw, du ma kuy sóoraale ay rayanteeg ay affaire, ndax man damay rayante sa ci gratuite. Man mbedd buñ ci daje woon nga bugg maa def dara nii ma taxaw jaare sama bakkan yorol goon wala loo xam yaa ko yor, comprendre nga. Mais làmb boy yi ñuy wax dëgg la, ay champion lañ, mais mënuñu nekk champion sama kanam. Dàkku ñu ma bëre, su ma liggéeyee ñu liggéey, mënuñu maa ëpp doole. Bu dee avenir u làmb rek ñuy waxante dëgg rek te Yàlla tax, Jackson buñ ko tegee teg Sokh ñuy jaay mbër, Sokh koy njëkk a jar.
Mais loolu foo ko teg, Sokh?
Non, du cadre foo ko teg, du waxewu ma ko sax si cadre doole. Bu dee bëre, li ma wone ci bëre ci làmb, bu ñu waxantee dëgg rek, làmb ñu wax toog pour wax dëgg, li ma wone ci xeetu bëre ci làmb, Jackson defagu ko ci làmb. Malgré mu ngi daan, mu ngi champion la, mu ngi xeex, mu ngi agressé, mais bu dee qualité bëre, manière bëre bi ñuy wax bëre, li ma ci wone ci làmb, amul benn booy ci ñii ñuy wax nii ku ko ci wone. Man maay seul mbër boo xam ne boo doon compter samay top 5 mat na 9, te boo génnee woon samay jël mbër bu ma si mës a daan taf nañ gémmiñ. Kon dàq ñu ma bëre, te buñ taxawee ci digg géew bi, Sokh bu liggéey ba pare, booy dinañ tal leneen lu dul dama koy duma. Man duma benn paa bu xale du duma. Waaw, xale laa.
Léegi comme su ma ñëwee ci biir combat bi, arbitre sifflé na génn seen diggante, ngeen léewtoo. Ñëwal ma ci combat bi ni nga bëreeg moom.
Waaw, arbitre daa sifflé génn suñu diggante. Gars yi ni Jackson bu arbitre sifflé mu ngi ci kaw Sokh. Ma toog ak ay communicateur ñu naan lii mu wax nii loolu lay def ndax moom mbëru avenir la, nangam ak nangam. Bu arbitre sifflé day dox ci kaw Sokh, da koy agressé ak lu mën a xew day agressé Sokh. Man leen ñii bi may wax ak ñoom fii ba démb ba tey ci suba wax naa leen ko. Nee naa leen ni wallahi azim, Jackson bu arbitre bi sifflé ñu taxaw jàkkaarloo dina tal leneen lu dul agressé ma. Pour ñëw agressé mu xeex ak man doo leen ko gis. Bu kuu di jóg sax maay dóor. Su ma dóorul Jackson du dóor. Te ba arbitre sifflé maa ko dóor góos mu dal, mu daw yooru ji, ma jàpp ci ngembam muy dóor uppercut, ma sës ko wéeru ko sanjaxal ko yéeg ko yéeg ko sama poids, mu daw ni daf may plaqué, ma dóor ko tànk mu përie. Ñu jóg bi ma koy dóor tànk nag, genou ak sama genou moo daje. Sama genou bi nekk kak man bi ma jugee sentiruma ko, mais bi ma doxee benn pas rek sama tànk bi dafa lemu, ma toog. Boobu daan naa ko ba won ko ginnaaw dem. Man bi ma à ma grande surprise bi ma toogee, à ma grande surprise bi ma toogee, sapeur yi wér ma wër ma jàpp sama tànk bi. Ma jékki-jékki gis waa côté tribune Jackson yuuxu.
Yuuxu, xamoo lu xew.
Ma ne lan la, lan moo xew? Ñu ne ma arbitre Jackson la jox victoire. Mais Jackson nan la moo xam nañ waxante li fi nekk.
Mais kon yow da nga jàpp ne kon yow ci action bi nga tenté foofu jël am na fa, daan nga ko fa.
Mais da koo daan ba won ko ginnaaw dem kooku. Mais Jackson nan la ma daanee, man laay laaj léegi.
Mais tamit dañuy gis arbitre dem ci VAR bi ñëwaat xool.
Waaw, mais dem ci VAR bi ñëwaat xool yëkkati loxo, man loolu moo ma ci gën a jaaxal. Mais Jackson nan la ma mën a daanee koo xam ne damaa jàpp ci ngemb mu jël sama tànk ma dóor ko tànk mu dëpp? Kon xanaa moom daanul ñàkk jëriñu. Mais Jackson moom ñàkk jëriñu nii la, même action la. Moom moo génn dóor ko tànk ñàkk jëriñu përie ci air bi samp jug ñu yëg arbitre yëkkati loxo Jackson. Mais kon lan mooy problème bi?
Mais ñu bëri nag nee nañ Jackson tegul fes ngembali laal.
Non, man waxuma waxi teg fes foofu. Jackson bu fa rëccee xanaa dañ koy tam dëmm. Non, nañu waxante dëgg, nit koo jàpp ci ngembam, jàpp ci ngembam mu daw ni daf may plaqué, ma dóor ko tànk ba mu roulé ci air bi ñetti yoon. Kooku xanaa bu génnee ci action boobu dañ ko war a tam dëmm. Nañ waxante dëgg rek. Moom ba mu ko defee ñàkk jëriñu, da koo dóor tànk ñàkk jëriñu, conc bi la teg rek siggi ñu yëkkati loxo Jackson. Tey Jackson moom tegul conc de, dafa wëndeelu ñetti yoon.
Trois fois.
Trois fois, parce que du moom moo aay de. Fi mu jëli ji ma dóor ko tànk moo sori.
Action bi moo ko yóbbu ci loolu.
Action bi dama ko dóor tànk ba mu wëndeelu, man sama loxo ci biir ngembam, parce que sama loxo bi ma jàpp ci ngembam dóor ko tànk ba tey bàyyiwuma ngembam. Loolu moo waral moom mu diree ko.
Léegi bi nga toogee gis arbitre yëkkati loxoom, yow léegi loo yëg, loo sentir?
Ban réaction laay def? Lu may def leneen?
Bett la jëlee wala kaw.
Non, man nii may wax ak yow ni man CNG man ñemewu ma bind recours sax, ñoom laay xaar ñu woo ma man jox ma sama ndam.
Noonu ñooy woowee.
Non, yow ma waaw, mais déggoo li ma la man CNG jarul sax ñoom, maanaam pour dire vrai, pour dire vrai, yàlla xam na ni billaahi wallaahi wataalaay, pour dire vrai laa wax. CNG bu dee dëgg la waruñoo xaar sax man Sokh ma leen di woo pour ay bind recours ak affaire yooyu. Ñoom ñoo war a dem parce que nit ku nekk da ngay juum nag. Man arbitre bi balaa meew ma ko parce que nit kese la. Comprendre nga? Ndax ñun ñëpp dañuy def erreur. Comprendre nga? Mais li xew tey, Alaaji Bekaay Mbay bi ñu toogee plateau bi li mu wax dani Jackson nan la mën a daanee Sokh ci action bi. Jackson ci boppam wallahi azim daa ñëw ba ci man kottu ma ni ma nangu naa daanu naa.
Moom Jackson.
Moom Jackson.
Barki salaatul faatiha laa la waatal.
Waaw.
Jackson ci boppam moo ma akolaat ni ma nangu naa daanu naa. Bi mu delluwaatee toog liiru jaan moo ko accéléré ni ko bul nangu, bul nangu ni daal, bul nangu, bul wax loolu, bul wax loolu. Wax ko ni ko bul wax loolu, image yee ngi fi. Wax ko ni ko bul wax loolu. Kon man nekkuma fi di wax.
Mais Thier, gis nañ moom, gis nañ ba ko moom ko ba mu Sox kii nga xam mooy Jackson day du ko jël tànk, mu dóor ko tànk. Ba nga ko dóoree tànk, yow gis ni yow moment yi nga xam ne yaa ngi wàcc, lu tax nga wàcc? Da ngaa jàpp ni Jackson dafa daanu moo tax nga bàyyee ko noonu mu daanu wala lan la?
Mais di wàcc mooy lan? Yow ku daw jël sama tànk, mu dóor ko tànk ba mu rulle moom.
Mu rulle.
Moom daa rulle moom foofu. Action boobu man munu ma ñàkk a rëpp, parce que man moom daa daw plaqué mu su suuf. Man it du ma rab, nit dong la. Bu ma plaqué su suuf, ma génn dóor ko tànk. Bu ma ko dóoree tànk ba pare, man damay rocceeku rëpp. Mais moom day jaaxaan foofu, man mi nekk ci biiram, moom mi nekk si suuf. Man moom Jackson ci sama biir la nekk. Moom man nan laay daanoo te Jackson du daanu? Nañu waxante dëgg, waxante li fi nekk, parce que buñ ko ragal a wax, parce que Jackson munu ma koo jàpp, xëcc ko, dugal ko fii mu dugg, ma génn dóor ko tànk, man ma daanu te Jackson mi nga xam ne moo nekk ci sama biir daanu.
Léegi tey ñëpp li ñuy wax mooy que tey est-ce que tey Sokh waroon egg ak fii Jackson ak Sokh fi mu li mu def ci biir làmb ak fi mu jaar ci biir làmb, di xaar jël bu leer ak bu leeru sa diggante ak Jackson?
Mais Jackson fan lañ yegg maag moom?
Comme site bi ñu naan daan nag daan.
Waaw, mais Jackson benn site la non. Jackson jàppante wuñu épreuve de force. Xam nga lan la ñuy wax? Soq ndax waroon naa bëreeg Marley li mu bëreeg Marley, te ba mu ko bëreeg Marley, man Marley laa jox ndam. Damaa jàpp ni man damaa daanu, ndax man Marley bi ma bëreeg moom, ñu mat si ni ñu yëkkati loxo Marley, yëkkati sama loxo, Marley moo zibile ñibbi, man naqar laa ñibbisee, parce que damaa jàpp ni man Sokh dans les normes man waruma bëreeg manière boobu ak Marley. Damaa jox sama bopp toor. Comprendre nga? Muñ, gëm Yàlla, ñibbisi, toog ni leen man.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.